Sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission yoon wi. Tey nag ñuy dalal professeur Aliou Lam, médecin militaire la, candidat présidentiel 2024, jiite mouvement Ensemble pour le vrai changement. Sëñ Lam, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Sëriñ Assane, ñu ngi lay fay, di vraiment rafetlu invitation bi, ndaxte yow vraiment ku la xam soo wootee dañu war a daw wuyu si.
Jërëjëf.
Parce que jar nga ko.
Jërëjëf.
Merci.
Venant d'un militaire quand même, kontaan naa ci lool ndax yéen dañ leen xamee rigueur. Est-ce que fooguloo ni sax li ñu dal yëpp ne ay jafe-jafe balaa ñuy soobu ci waxtaan wi Sénégal mooy li ñu fexewul ba am soit service militaire pour jeunesse bi yëpp, wala ay centre, wala noo ko mën a tuddee, wala yow ci say proposition un service civique? Parce que nit nag boo ko bëggee respecté loo mbir, faaw nga wax ko mbir moomu lan mooy solo gi.
Voilà, non, li nga wax dëgg la, parce que dëkk bi dafa am foo xam ne dafa xaw a sooxe, maanaam éducation civique. Dañ koy def ci école. Nit ñi ñu leen jàngal, am na ñoo xam ne demuñu école. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci yeneen, parce que école mooy daara ak école tubaab. Mais soo ko organiser daal, maanaam niñ ko war a defee ba nit ñi yëpp jot ci. Bokk li ñuy wax, bokk jëmuwaay, moom moo manqué. Donc war nañ ko organiser mu nekk loo xam ne c'est spécial. Mu nekk un programme de l'État ne su may nit, su may doom, même su may mag, nii laa bëgg ñu bokk di ko doxalee. Déggoo ci nii. Suñ jógee ne man may Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal boobu am lu mu ëmb. Ñu di ko tiitaroo, di ko yóbbu fu nekk.
Dëgg la.
Mu nekk suñ bàkk boo xam dañ ciy dolli nag li fi am. Man noonu laa ko gisee.
Très bien. Maanaam ñun de façon inachevée lañ ko amee. Armée ba mu kenn waxatu ko. Armée xam nañu luy institution.
Waaw, armée moom Waaw.
Wekk nañu institution, bëgg nañ seen réew mu jaral leen lu ne. Waaye ci ñi am formation militaire rek la yem.
Waaw, ci ñoom la yem. Moo tax nag dañ ko war a yaatal. Parce que am na dëkk yu ko def. Réussir nañ ko. Nañ ko defee itam mooy nañ mënee. Ñun tam dañu war a nas niñ mënee.
Dëgg la.
Seet luñ ciy uut.
Oui.
Ñu def ko. Parce que toppandoo nag taxul nga mun.
Oui.
Toppandoo itam nekkul lu nga xam ne moom lañu war di def pour réussir. Nit ki da ngay xalaat. Boo xalaat nag da ngay am référence. Boo amul référence sa xalaat du jub. Amee ma dina jub waaye doo ko méngaleeg dara.
Dëgg la.
Su fekkente ne seetlu nga ni nit ñiy doxalee, ñu bëri def nañ ko bàyyi parce que dafa cher.
Oui.
Nekkul lu yomb. Par exemple surtout suñ dëkk ni mu doxee tey, nga xam ne 19 50% de la population dafa nekk moins de entre 19 ak kii dépassé wul 20 ans. Mooy médiane bi la ñuy wax 19 ans.
Oui.
Yooyu nag ça veut dire que 18 millions et plus, da ngay woon ne 9 millions yi boo ko xaajee, 4 millions 5 yooyu ñëpp nga bugg leen awale ci yenn yi.
Oui. Dëgg la.
Te waroo xaajale góor ak jigéen nag. Soo buggee ñëpp ànd, bokk xalaat, bokk xel.
Dëgg la. Mais yaa ko wax sànq, nga defee kook say moyens, defee kook say ressources humaines.
Waaw.
Y a beaucoup d'officiers yu retraités et cetera.
Voilà.
Ñun Sénégal dañoo taamu mag bu retraité rek ñu daal di koy beddi. Alors que mën nañ leen jëli ñoom ñu jàngal suñu doom yi lu baree bare bare.
Loolu la. Mais loolu mooy suñu richesse ak ñu négliger ko. Gis nga retraité yi, mais ñoo yore lépp fi mu toll nii.
Oui.
Retraité liñ leen di bàyyi fii ñuy dem, am na ñoo xam ne boo leen noon kaay sax ngay yëngatu duñ la fay. Dañuy daw ñëw parce que lañ soxla lañ am.
Ñu jël.
Dañ toll ci joxe ko.
Dëgg la.
Dañ ko doon joxe te doyluwuñ. Su fekkoon ñooñu dañ leen tegoon ci yoon. En tout cas man de su médecine la ma ko xalaatoon ak la may mébét, dama noon bés bu ma amoon li ma bëgg, benn médecin dootul retraité fii.
Oui.
Ba tànk yaa ngi koy mën, dama la naan kaay duggal ci salle bii, dina la jox 10 étudiant nga di leen di jàngal nan la ñuy fajee.
Mu ngi koy mën rek. Dëgg la.
Waxatuma la nga di jàngal xam-xam bi, mais nan la ñuy aborder malade, nan la ñuy gungee malade, nan la ñuy defee nii.
Oui.
Ñooñu dañ ko yore. Koo ci jël ne ko defal ma une demi journée par semaine, déjà bëri na. Su mu nee deux demi journée day bëri, te loolu lu mu la yokkul du la wàññi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te am na ñu bëri ñoo xam ne mun nañ la ko defal te sax doo leen jox dara.
Macha allah.
Ñeneen métiers itam noonu la mel.
Oui.
Donc retraité dafa bara dañ ko war a fonk. Dañ ko war a mettre dans les conditions mu continuer di joxe lam xam. Parce que àdduna xam-xam moo ko yore.
Oui. Dëgg la.
Réew xam-xam moo ko yore. Buñ xeeb dara.
Dëgg la. Maanaam bu kàttan gi bu fi nekkatul sax, xel maa ngi fi.
Du jeex, du jeex. Nit dafay tëdd.
Waaw, xel maa ngi.
Armée sax daf ko xam moom. Boo seet aptitude armée, da ngay gis aptitude au recrutement dafa am.
Oui.
Kooku da ngay mot sëkk, lépp mot. Mais nag ni ngay gën di avancer ci grade,
Oui.
Dañ lay bàyyi xel de.
Kàttan gi wàññeeku.
Da ngay mun nga gumb sax, ñu ne ah, kii duñ ko bàyyi mu dem. Parce que kii bu toogee fii xalaat rek, mun nañu organiser lu leneen.
Dëgg la. Dëgg la, maanaam ab bibliothèque kàggu lay doon.
Mu ngoog, xel mi nag dafay nekk ak pexe ma.
Kàggu lay doon. Maa ngi lay wax sànq ci sama bureau bi ñuy waxtaan ne la yàq xaalis yàq na réew mi. Da ngay wax ak nit xam-xam, muy wax waxi xaalis. Ngay wax ak nit diine, muy wax waxi xaalis. C'est-à-dire que finalement nit ñi mbaax mbaax ak valeur lañ bëgg a mettre au second plan, indi matériel.
Ah, mais foofu lañ yàqee yëpp. Xaalis ut ko baax na. Man de ni may jàngalee sumay nit ñi ma nekkal, mun naa la citer, du publicité nag, Colaser, foofu laa jógee.
Oui.
Gis nga foofu dama leen ne bu leen yàkkamti, jàng leen seen métier, liggéey leen ko bu baax, mun leen ko. Y a pas de raison ngeen mun seen métier di ko exercer te xaalis bi du ñëw.
Bo moom kay bu mokkee rek, su mokkee rek.
Soo munee mokkal xaalis bi, te loolu la nga mun mokkal, foo dem da nga koy yóbbu. Alal mooy li nga am, mokkal ko, mun ko métier. Man dina toll foo xam ne dama doon wax suma gars yi, man ragaluma dara.
Dëgg la. Waaw.
Su ma mënoon ñu ree ma carte Sénégal, damay dem toxu dem Mali, dinaa fa am lu ma bëgg.
Dëgg la.
Su ma demee France aussi dinaa fa am, parce que su ma xam-xam lay doxee. Voilà.
Xam-xam rek a mën a maye lool.
Te en tout cas maa ngi lay yëgal par exemple alal bi ma am tey man mun naa xëy sur tous les jours ma may 1 million te dama koy def.
Oui. Waaw, xoolal loolu. Ca liggéeyee ko joxe ak xam-xam.
Du nekk xaalis matériel, mais da ngay ñëw nga may ñaar ñetti consultation. Opération ñu ne aw ma, nga ne nga may opération. Mais dans la journée soo ko calculer bëri na de.
Waay, dëgg la.
Soo ko defee dans une année nga xam ne loolu mooy alal te loolu yëguma ko.
Waay waay, dëgg la, très bien.
Voilà.
Yow ophtalmologue nga, mooy sa spécialité.
Waaw, man ophtalmo la. Waaw.
D'ailleurs foofu la ñu waroon tàmbalee ndax waxtaan wee neex ak wàllu xeltu gi, parce que moi j'aime bien ñuy waxtaanee yi nga xam ne mooy téye am réew, mooy intelligence. C'est l'avenir du monde. On parle d'intelligence artificielle même.
Ah, moom
Waaw, au moment où nag ñuy wax yooyu, yow sa askan boo leen yarul, waxi dof rek la ñuy wax ak di xaañante ka saagante. Malheureusement ce qui se passe dans les réseaux sociaux.
waaw.
Kan mooy professeur Aliou Lam?
Waaw, man nag professeur Alioune Lam nekk naa ko nga xam ne dama dugg ci maanaam njàng mu kowe mi, jógee Gaaga Chérif, Foundiougne, Fatick, Kaolack, ñëw nag Dakar, école militaire de santé en 1980, nekk fa élève officier médecin, di fréquenter nag université Cheikh Anta Diop, faculté de médecine.
Ah. Ah.
Teel a def li ñuy wax internat. Internat moom mooy taalube yu mag yi ci médecine.
Ah.
Foofu moo amatu lan sa àdduna lu muy nekk hôpital. Voilà, da ngay xëccoo hôpital, fa ngay boo munee sax fa ngay fanaan pour gën a xam. Te dañ la may aussi xamal la, maanaam patron yi ngay nekkal ci yëpp ci yow lañ koy wekk.
Oui. Oui.
Moo tax loolu soo ko xamee yaay sa interne.
Mooy médecin interne yi foofu. Ah.
Interne loolu mooy rôle am. Yow yaay dunguru service bi ci matière faj. Dañ la jox responsabilité yoo xam ne soo moytuwul sax da ngay daw, mais pour former la. Nga jóge fa nag war a nekk assistant. Man nag aw ma woon chance nekk assistant foofu, mais suma patron au niveau de l'armée moom ki yore direction bi moom ma gis rek ne ma fi mu nekk nii daal jarul ngay traîner, nañ la yóbbu principal. Donc man dama def internat ñaari yoon.
Très bien.
Bi ma fa jógewaatee dama dem principal defar lu ñuy wax assistanat.
Oui, oui.
Foofu dafay mel ni damay jàng, nangu kuy jàng te nag jàngatuma parce que maa ngi jàngale, parce que am na ñu ma fa fekkoon man leen jàngal mu yem ak ñoom ci njàng, tu vois. Donc loolu daf may may nag ma nekk spécialiste boo xam ne dinaa am différenciation bi may def suma agrégation.
Oui.
Jógee fa nag bi ma tolloo foofu, maanaam mooy yi ma amoon principal doyatuloon nag wax dëgg pour liggéeyloo ma, xeeboon naa ko trop te ñoom mënuñ ma ko yokkal.
Oui, oui. Ok.
Jarul xuloo.
Nga tàggu leen.
Ma ne leen fi mu nekk nii comme que demee na noonu, man def naa 27 ans d'armée, ah may leen ma rek ma dem.
Oui, oui. Ah.
Ma def demande, président Wade accordé ma, ma libéré, jël suma retraite anticipée.
Ok. Ci ban grade loon, colonel comme lieutenant colonel?
Lieutenant colonel, doon séntu colonel ci ay fan yu néew, mais seetuma woon loolu.
Xaaroo ko fa.
Déedéet, li ma bugg, li ma mënoon defal suma réew rek, parce que boobu amoon na nu ma doon demee rek dinañ ma xëcc ma dem feneen, parce que amoon na yu ñu ma doon proposé, mais man li ma xamoon mënu ma woon nangu ma jógee fii par exemple ñu jël ma Mali, ma nekk fa di jàngale mbaa may def leneen, ay sénégalais di ma fa fekk par la force dañ ma fekk, parce que loolu man maa rek maa ko doon def Afrique de l'Ouest, au sud du Sahara.
Oui, oui. Oui, oui. Oui. Très bien, macha Allah.
Yu demee ak ki ma àndaloon nekk ak man ne man su ma demee mu dem, loolu ma bokk na ci li ma gënoon métti te mënuma ko woon tere.
Oui, oui. Nga mujj def privé fii Sénégal.
Ma mujj nag am nag ay nit def privé pour def loolu, di faj ay faj yu xaw a xarañee Sénégal pour nit ñi dootuñ fi jóge.
Très bien. Ok.
Ah, nit ñi nag maanaam ñi la wóolu, parce que noo mu xarañ xarañ am na ñoo xam ne wóoluwuñ la, loolu moom Yàllaa koy def.
Problème mu bët nag professeur, gis nañ ne gars yi léeg-léeg aussi tamit xereñ gaa ngi fi laser rek nangam, mais léeg-léeg aussi gars yi yàq bëtu gars yi de.
Waaw, xam nga nag loolu tam dafa am loo xam ne mu ngi ci. Am na ñoo xam ne dinañ yàq peut-être parce que dañ xamul. Mais am na ñoo xam ne dañ yàq parce que ndog la. Ndog, parce que métier, ki koy def rek moom moo ci am problème.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga song métier, chirurgien yëpp xam nañ ko, léeg-léeg nga song dara, dafay métti ba doo yow mosoo ko gis ci kayit, mais da nga koy daaneel noo xam ne sax doo xam foo ko aw. Nga léeg-léeg nga sonn loo xam ne dafa yomb, mu daaneel la. Moo tax ngay faj nit ne ko: "Ah, lii du dara, yomb na, dama la koy defal rek nga dem." Moytul de, foofu ngay amee problème.
Mu compliqué.
Loolu la nag, maanaam dafa am yoo xam ne chirurgien bu la ne dinaa la faj te du am complication, boo yeboo ne ko nañ yem foofu. Chirurgien bala naan: "Ah, dinaa la fajee, waaye mun na am complication." Def ko jox ko confiance.
Daa war a anticiper sur éventualité.
Moom nag loolu lay bugg di anticiper. Su amee complication ak niveau expertise am, mu jéem ci dugg régler ko ba yëpp di sotti. Mais dig la rek ne du am problème. Man chirurgien bu dul am problème du ma fa dem.
Dëgg la.
Du ma opérer mukk. Kii am problème kay ay temps. Te bu amee xam na fu mu jógee ak nu mu koy defee. Te xam na fan la war a yem. Man ñooñu lay wóolu.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy nit, loolu mooy médecine. Wóolu sa bopp trop baaxul.
Dëgg la. Sunu réew yi de, malheureusement, bu weesoo ndogalu suñu borom, xam naa ne ñu bari seeni bët gëm sëgg na. Te mënoon naa ñàkk. Dans les pays développés yooyu du ko am malheureusement.
Loolu moo fa nekk, maanaam dañ naan la cécité dafa bëri ay façon. Am na cécité curable ak cécité non curable. Cécité non curable nag mooy maanaam boo ko misaale daal, mooy ki nga xam ne dañ dem ba ci robët bi, li ci ëpp yàqu na. Maanaam yàqu na ba sëddit bi yàqu, mbaa yàqu na ba nga xam ne ndoxu leeraay liy leeral bët dafa yàqu. Su ko defee foofu moom cécité boobu c'est incurable. Amul greffe de cornée, amul dara. Mais nag yu bëri ay cécité yoo xam ne c'est curable, maanaam da ngay dem gis ko nga xam ne bët bi dafa am lu ko muur ci kaw mbaa ci biir. Su nekkee ci kaw, mun nga ko teggi, nettoyer, mu jeex. Loolu la ñuy wax le plus souvent ptérygion. Dina yegg foo xam ne mun na la sonal. Nga gis yeneen moo yoo xam ne cataracte lañ koy wax. Nga opéré ko, kooku moom presque à 95, 99% dafay réussir.
Day réussir.
Nga gisaat bu baax a baax.
Très bien.
Te loolu moo ëpp nag ci maanaam liy sëggal bët fi mu toll nii, 80% yëpp loolu la.
Cataracte la.
Waaw, glaucome am na ci. Glaucome da nga koy teel a faj. Comme ça doo am problème. Ak ay décollement de rétine yooyu nag ay degré yoo xam ne yu xaw a doy waar la.
Doy na waar.
Waaw, mais nag yooyu itam boo ko jàngee, def ko dafa boo fajee nit ki mun na gisaat. Voilà.
War na neex ci xol de nga muri bëti nit ba mu xam ba mu leen kii mu ngi xool.
Loolu la, mais nag am na lu gën a yomb. Am na lu gën a yomb ñu di ko négliger. Maanaam loolu nag man moom ma gënoon neex ci médecine. Man dama def suma thèse médecine ci maanaam problème lunette. Xale yi am lunette. Yi dul gis bu baax. École mu ñëw rek mu ne ah.
Ñi myope quoi. Ñu naan daal ñoom
Myopie, waaw, la amétropie lañ koy wax. Mooy myopie, hypermétropie, ay classes yu bëri daal. Bi ma koy def, suma patron permettre na ma def suma thèse ci loolu. Ma dem Lamine Gueye def fa suma recrutement, ànd ak assistance sociale yi bi am ci classe ñi dalee cinquième ba troisième. Lamine Gueye, ñooñu ñëpp laa boole. Di leen gis bor bu set, def suma questionnaire, di leen gis. Ñi am problème bu ñëwee, dama leen di solal lunette. La première fois bu ñu gisee, da ngay dégg ñu ne
ah. Waaw, bu leeree ci ñoom ndeysaan.
Mais gis nga loolu dafa dugg suma xol ba ma xam ne loolu moo gën a am solo li looloo mënta gis.
Dëgg la.
Bon, ñeneen ñi nag, c'est vrai que boo leen opéré cataracte, dañuy commencé foofu di gis toute la vie. Am na ñoo xam ne dañ ma koy fàttali bi démb. Neex na ma trop.
Ndeysaan, kooku jaamu Yàlla la vraiment.
Waaw.
Ni yootu réew aussi doone jaamu Yàlla ci nit ki, c'est-à-dire mën nga fa am ak texe comme mën nga ca am ay dóor ëllëg de. Su ma gisee ku daan jox leen ma réew mi. Réew buñ la ko joxee, réew sax sori na, ab entreprise kese.
Kese.
Waratoo nelaw. Parce que responsabilité, professeur Aliou Lam, dafa diis ci ki xam reddition des comptes ba ko cay fekki ëllëg.
Ah, moom kay.
Yow lan moo tax nga jóg rek ne da nga bëgg a jiite réew mi?
Jaamu Yàlla. Bu ma la ko waxee. Jaamu Yàlla moo tax ma jóg jiite réew mi. Te du nekk lu waxu caaxaan. Ndaxte da nga nit ki da ngay toll fu nga xam ne lay leer na yow su fekkee Yàlla may na la gudd fan, ci lam la xelal, ci lam la munal, ak li la wóor nga entretenir ko, xëy na doo bokk ci ñi gën a sonn ci seen dund. Te dund itam dafa am àpp. Man damay tabax, man je suis un bâtisseur. Maanaam fu ma nekk rek maa ngi jéem a def lu bees, jéem a def lu avancé. Fi ma toll nag, toll naa ci médecine bi fu nga xam ne wax dëgg utatuma ci ndam. Wax dëgg nag utatuma ci benn ndam.
Dëgg la.
Te la ma gën a kontaan mooy la ma doon def ba tax ma jógee principal, ña ma àndal yëpp ku ci nekk am na loo xam ne gën nga ma ko mun. Waaw.
Kon fi mu nekk lu may dawalati?
Waaw.
Nañ naa bàyyi ñooñ gën a mun ba di ma ñëw, bu ma taxawee ñu jàngal ma. Ma boole suma xel di jàngalaate, parce que am na jàngal nag dafa am ay niveau. Donc bu ma fa tollee, lan laa war a seet? Xam ne am na ay nit ñu nekk fii, am nañ ay jafe-jafe, nan laa leen mun dimbalee? Te topp di ci journaux yi di bind di kaas, topp rajo yi bind di kaas, di wax di wax, maanaam nit ñi ñëw laaj la nga xelal leen, laaj nga xelal leen, te li nga leen di xelal duñ ci def dara. À la limite sax peut-être par respect lañ la koy laaj mbaa dañ la koy seetloo. Moo dem analyser affaire ma ne daal fi mu nekk nii daal yàgg naa ci nag di def politique ci suuf. Ci suuf bi yàgg naa ci depuis ba ma génnee armée benn tey am suma liberté. Noppiwu ma nag. Maa ngi jéem di bind, di wax, di def. Ma toog rek naa depuis daaw ma ne ah, man daal Macky bu demul, comme que gunge nañ ko ba fii, comme que waratul dem, il faut que ñu commencer préparer. Bon, bi mu waxee ne dematul nag, mu gën ñu encourager. Ñu xam ne comme que dematul, ñun dootuñ ko gêner ci dara. Parce que nit ki itam doo ko teg fenn di ko gêner ci yenn yi. Parce que kóolu tëgg nga amoon ci moom, soo ko mënul àndal di ko rectifier, du bu mu jar nga di ko xatal.
Dëgg la.
Donc ñun bëgguñ ko. Ba mu xamee ne nag dematul, ah, ñun dañ libéré wu complètement. Nit nag doo gunge bàyyi bëgg a gunge doom ci lu nga xam ne xëy na mënoon nga ci dugg def ci dara, mais mosuñ ko xëcc.
Dem bokk ci décideurs yi.
Voilà, loolu daal moo tax. Loolu nag dama leen dañ koy jaamoo Yàlla. Parce que man fi mu toll nii, à part dimbale nit, ut lu mu am ci Yàlla moom ma ko gënal.
Ah, loolu de bariwul lu ñu koy dégg ci politique yi nga xamante ne dañoo foog ni yëf yi wàllu stratégie la. Waaw, li ma koy wax léeg-léeg ñu ne daal affaire ak muusante la. Ay stratégie ay machiavélisme.
Loolu nag
Ah, wax lii tey suba nga mel ni ku ko waxuloon.
Xam nga wax naa la sànq, toppandoo baaxul. Nit da ngay am ngëm-ngëm.
Dëgg la.
C'est pas parce que Machiavel dafa bind ñu bëgg a jël théorie Machiavel teg ñu ko.
Du sax référence bu baax ci jullit.
Lu baax nga di ko toppandoo, bëgg ko def jëmuwaay. Nañ bàyyi loolu.
Dëgg la.
Vraiment nit ki da nga war a am sa ngëm-ngëm. Xam ni yow ay nit nga fi nekkal. Dañ am ci yoon. Man France toog naa fa benn bés, ñu di ma feetal. Man leen ah, lii de bu ma ci mënoon boole suma waa dëkk dina neex. Mu ne yéen africain yéen lu tax? Ma ne leen man su ma nekkee nii, dama nekk xale, am sumay grand ñu di ma aar, sumay bàjjen di ma kii. Ku nekk dafa bokk suma éducation.
Dëgg la.
De telle sorte que man suma réussite ñoom dañ koy revendiquer. Donc man suma réussite moom ma ko.
Dëgg la.
Donc yow itam boo yegsee fii, da nga bokk ci dëkk ba tekki fa. Yow bul yaakaar ne li nga am fu dëkk bi amuloon sécurité doo ko am.
Dëgg la.
Dëkk bi sécurité bi kan moo ko yore? Ñun ñëpp a ko yore. Donc doo fi nekkee di féex, mais dafa am ñu ko liggéey. Ñooñu nag da nga leen war a delloo njukkal. Mooy loo mun nga def ko ngir Yàlla moo tax. La ngay am du tere nga am ko, la ngay mun du tere nga am ko. Bés booy dee itam bés booba ngay dee.
Dëgg la.
Kon nañ ba teg yanu ci li nga xam mooy suñ ngëm-ngëm. Yaatal xol yi. Yéene wante jàmm. Ku nekk di liggéey pour moromam. Loo mënul maye amoo ko.
Dëgg la.
Loo mënul maye amoo ko. La ngay maye nag nga am. Te loolu lañu war a sàmm. Mu nekk suñu alal, nekk suñu doole.
Très bien. Loolu rafet na. Fooguloo ni dina doon handicap ci yow, ñàkk a xam gi, parce que buñ nee rek professeur Aliou Lam dafa bëgg a jël réew mi, ñu bari ne kan mooy professeur Aliou Lam? Wolof danaan dénkaane ka nga xam, dénkaane ka nga wóolu.
Tout à fait.
Lan mooy doon yow sa stratégie pour dabu loolu lépp?
Non, loolu am na, parce que nag nit nag doo ñëw rek ne man maa fi gën a rafet.
Tànn Il faut nga prouver.
ma déedéet. Loolu erreur la. Waaw, mais nag dañ nekk ci système boo nga xam ne dañ ko organiser. Da ngay dem dugg ci fi nga war a dugg ba yegg fa nga war a yegg. Boo yeggee fa nga war a yeggee, nga wone sa pexe nag ni gars yi maa ngi nii. Nii laa mel, lii laa fi indi, lii laa fiy def. Doo forcer kenn. Su fekkee doxal nañ ni ñuy doxal ci loolu moo war a am fi mu toll nii. Nañ nit ñi di bàyyi seen xel, seet liñ leen di proposer ak nan lañ leen di ko proposer ak ban njëriñ la leen amal, ñu voté loolu. Mais ñii ñoo fi gën a yàgg, ñoo fi gën a def lii, loolu amul. Mais su fekkoon nit ñi fi gën a yàgg, ñi fi gën a def, mais kon ña toppal Senghor, toppal Abdou Diouf, toppal Ablaye Wade ba ñëw fii, mais ñooñu xanaa buñ ne nii rek mbir mi sotti. Mais taxul mu sotti.
Dëgg la.
Donc yàgg fii naan xam naa administration, xam naa loolu, yorewul mbir mi. Parce que bu ko nekkoon, kon kañ day yomb. Te waruñu woon am bon problème. Parce que suñu réew yàgg na organisé wu.
Da nga xeeb jéego yi ñu def ba fii ci wàllu yokkute.
Tut xeeb naa ko trop. Parce que lu mënoon luñ ko mënoon ëpp, lu mënoon ñàkk la.
Dina ñëw ci naka nga ko fas yéene yow xalaatee ba mu yokku sa mouvement d'abord Ensemble Pour le vrai changement, ñan ñoo ko seq? Ak it, est-ce que yaa ngi xalaat massification bi ndax nag?
Waa, ci lañ nekk.
Waaw, politique mbooloo.
Xam nga, loo gis rek dafa am mbooloo, dafa am yoon. Maanaam su fekkee da nga xalaat dara, da nga ciy boole ay nit. Ñooy ñoo la ciy dooleel. Ne la ah, lii de jub na. Nga testé loolu mu baax, nga testé leneen, wut nag ñeneen ñoo àndal. Ci su weesoo loolu nag, ngay def ay recherche ci maanaam ay ressources, comment dire, personne ressource. Da ngay am sa foo xam ne sa personne ressource nga fay teg. Di leen noter, di leen suivre, di laajte. Ñenn ñi nga aborder leen ñu d'accord, ñenn ñi aborder nga leen mais du sax sa yoon nekku ci. Repérer leen rek ba xam. Bu waxtu jotee, di nga mën a waxtaan ak ñoom. Fekk yow laajte nga. Moom la ñuy def maanaam ci gendarmerie ay étude de mœurs ak étude de kii. Nit ki boo ko Voilà, yow sax xëy na est-ce que bokkoo ci, est-ce que bokkoo ci sax yow?
Enquête de moralité. Ma enquête bi génnewu ma man. Man daal su ma sañoon daal yëpp yi gendarmerie ak soldat dañ koy yokk. Parce que le respect d'abord des institutions, le respect de la hiérarchie. Loolu dafa am solo ci réew bu ñu bëggee mu organiser wu. En tout cas politicien bu fi ñàkk fay daal tey institution yi suba, ab xar saxale tane ndax kenn du la faale.
Waaw, mais institution nag mooy loolu yëpp, parce que loolu lañ foofu lañ tënk mbir mi. Foofu lañ tonk di nii la ñuy defee. Kooku dañ ko war a tënk mu leer.
Oui.
Ci duñu ko ñi koy gestu saa yu nekkee. Parce que li ngay tënk tey mu am doole, suba dina am lu ko nasaxal.
Dëgg la.
Nga càmbar ko, yokkaat ko, dëgëral ko ba dara du ci dugg.
Dëgg la.
Mais da ngay amagum base. Di am nag amélioration.
Comment améliorer di ko gënal.
Donc institution yi.
Autrement dit, ñu ko incarné tam war nañ koo mat. Il s'agit pas de dire respectez-moi, mais yow tam nga respectable.
Non, non, Yow yaay war a commencer.
Oui.
Yaay war a commencer respecter nit ñi. Di def jomb dara.
Oui, très bien.
Jomb naa ñu gis ma ci lii. Jomb naa ñu dégg ma ci lii.
Oui.
Du ma def nii. Yemale naa nit ñi, dinaa respecter nit ñi. Sooy wax ak nit ñi sax, melal ni ñoo la ëpp, ñoo la gën.
Dëgg la.
Parce que effectivement, yow li tax nga ñëw fa. Mais dafa am foo aw rek.
Politicien day beew moom, politicien li naan beew nag.
Non, nañ ko bàyyi.
Boo bëggee gis ku beew dëgg, méngaleel politicien bu amuloon dara démb ak ku tekki tey.
Surtout
Ñu baal ma quoi, mais c'est la triste réalité.
Surtout waxtu wi ñu toll nii. Ni nit ñi amee xam nañ ko. Te nit ñi li ñuy amee, kenn du leen jiiñ sàcc ci lu yomb. Xam nga jiiñaate itam dafa am. Loo xam donc noonu lañ ko war a toppee. Mais ni nit ñi amee léegi, xam nañ ne amin bu doy waar la.
Dafa gaaw.
Te amin boobu nag, moom moo ñu dugal ci suñu problème yépp.
Dëgg la.
Boo gisee dund bi cher tey, dund bi cher yëpp jafe, ñàkk gi bëri. Ni nit ñi amee alal tey moom la. Parce que dafa nekk loo xam ne nit ki da nga koy def, mais doo sóor la cay génn suba.
La muy yàq.
Su ma la joxee exemple. Maanaam tey boo xoolee ñun suñ dund lan la? Importation. Wax ma waa mbaa déet.
Moo ci ëpp de la ñuy jéggaani.
Moo ëpp. Même ceeb bi ñu waroon béy dañ koy importer. Farine importé, oignon importé, tout importé. Nga foog ne loolu c'est gratuit. Ña ko def nag ba mu mel noonu, xëy na def nañ ko mais xamuñ ko. Parce que ku ci nekk da ngay ñëw waral sa bopp ay importateur. Importateur yooyu ñoom, mais dañuy indi loo xam ne dinañ am valeur, ñu jaay ko. Am ci dara xëy na.
Peut-être nga am ci dara.
Ah, xëy na.
Bon, dañ ko def ak intérêt.
Voilà, donc foofu mbir moom génn na ci. Kooku xam nga rapidement mu nekk milliardaire. Développement vertical la nag. Dafay rip. Maintenant la ca wéeru moom la nit ñi seetloogu te waxuñ ko. Gis nga la ca wéeru mooy booy importer. Taxes yi dañuy bëri. Su taxes yi bëree, lan nga ciy am? Gouvernement bu sa taxe bëree nii, mais am nga loo xam ne dafay wóor ne cash la. Ci ngay fay say fonctionnaire.
Nga mën a liggéey way.
Fe déedéet, liggéey bi ñëwagul. Liggéey bi mooy par exemple la dette intérieure. Liggéeyalal entreprise yu bëri doo leen fay en un an. Attention. Maintenant la ngay importer mu indi la ay taxes yu bëri. Nga génne ci 1000 milliards fay 290 000 sénégalais. Ak seen njaboot motul sax 1 million. Mbir maa ngoog, boo ko defee am nga jàmm. Kenn dootu la sonnal. Revendication yi day xaw a wàññeeku. Ngay yokk nag salaire yoo di ko yokk, chaque fois boo yokkee salaire dund bi gën a cher. Parce que ñi koy mun dañuy wonewu di jënd, ñeneen di indi. Fekk nag yow bàyyi nga ñoo xam ne seen yoo nekku ci mbir moomu, yow sa intérêt bi nga am ak ñi ngay yëkkati ñuy jóg di jóg di jóg, milliardaires yi. Di jënd oto 100 millions, loolu gàcce la ci réew mu mel ni Sénégal. Loolu nag moo ñu sonal. Te loolu la ko war bés boo importé. Mais rey nga dara, loola rey ay junne yi nit. Soo importé ceeb, mais rey nga filière ceeb. Rey ñi ña koy liggéey ak ña koy transformé. Soo importé diwlin. Diwlin gerte gi nekk fi gën a nekk diwlin bu gën a baax ci àdduna, ñu bàyyi ko fi di importer diwlin. Mais diwlin boobu c'est de l'huile végétale, ña koy béy ñoom la ñuy enrichir. Est-ce que loolu yenu na maana?
Su ma la dégloo bu baax, si je lis entre les lignes, da nga bëgg wax ni nguur gi fi ne export importation yi ko arrangé.
Ah oui.
Malgré les efforts faits au niveau ci ceeb boobu ngay wax, ceebu mbay mi, gaa yi ngi ci def jéego yu am solo.
Bien sûr. Waaw.
Soble bi également, gis nga soble mbay mi ni ci gaa yi di jëfandikoo bu am solo, foofu tam def nañ fa ay jéego quand même.
Jëf nañ ci jéego, mais doyul. Waaye ñun dañu warul jéggi, dañuy warul suñu organisation. Mais sénégalais ñi fi ëpp tey, mais ay béykat ak sàmmkat ak nappkat lañ. 67 % de la population active, jëlal population active Sénégal tey. Boo ko xoolee war na nekk 6 millions 400 jëm 7 millions. Nga jël ci 67 %, mais da lay jox 4 millions et poussière. Ñooñu nga dugal leen ñu nekk ci circuit yooyu. Mais ñooñu bu ñu liggéeyoon, ku nekk indi tuuti, foog nga dinañ amati problème. Non seulement dañuy am ba mu doy, mooy abondance bi président Wade doon wax. Waxu ko woon pour caaxaan de. Dafa mënoon nekk. Mais nekkalu ko ci ki ñi ko remplacer, nekkaluñ ko. Ndaxte def nañ lu mel noonu, sottiwul.
Nu ñu ko defee ñoom?
Ah, Goana la président Wade wax. Goana kañ dafa nekkoon nag loo xam ne moom daloon na xel.
Xalaat bi rafet na.
Xalaat bi, mais application ba baaxul. Jurul tus. Ñii biñ ñëwee xam ne lii Goana. Ñu bugg ko def, mais nañ ko defee itam baaxul.
Nuñ ko war a defee?
Ñoom def nañ plan ba. Plan ba nag motul nag, wax dëgg dafa tuuti. Parce que dañ def Prodac. Prodac ba mooy programme des domaines agricoles communautaires. Ñu def ko région bu nekk, ñu def fa DAC entre 1500 hectares, 2000, am na sax yu ëpp loolu, 2500 hectares. Ñu war fa dajale ay nit ci organisation bu ñu xalaat, ñu war fa di liggéey. Ñu viser 300 000 personnes emploi ci waxtu ba mu nekkee. Mais la ca sooxe mooy bañ ko defee léegi 14 nekk na 10 ans programme boobu. Prodac ñu ngi ko décrété en 2014. Da programme bi génn, ñu commencé di ci liggéey loo xam ne da nga ko jagleel le monde rural bi représenté 67 % en termes d' activité, 80 % en termes de masse globale de population. Nga jagleel leen programme boobu, 10 ans après mënoo ko appliquer.
Dafa yeex pour yow.
Sëriñ bi, yow itam Yow da nga baax.
Wala wees na yeex.
Vraiment baax nga trop. Loolu du yoon. Du yoon. Ñooñu seen rôle mooy lan? Production. Production. Richesse. Transformation. Richesse. Emploi nag dafay gën a bëri. Mais nit ñi bu fekkee ñi ëpp Sénégal dañu am richesse, am production. Mais ñëpp a ciy gagné. Donc développer le monde rural, à la limite ça revient à développer le monde urbain. Parce que monde urbain ci la ci ñooñu lay tànqee di jëfandikoo. Noonu la suñ ko defoon du am problème. Mais Prodac tey lan lañ ci xam? Lañ ci xam day rafetul. Sénégalais yi nag boo leen laajee lan mooy Prodac, liñ lay wax xam nga ko. Te loolu nag demewul noonu sax xëy na.
Très bien. Mais est-ce que du aussi ñun wàllu administration, ngeen baal ma, wàllu administration ak diisaay bi tam bokkul ci lu ñuy yeexal ñun?
Waaye administration am dafa awul yoon.
Parfois dafa mel ni nit ñi dañ ko bëgg a def ay jaar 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 ba ku ne bëgg a ñam, xëy na ñu baal ma tam, parce que aussi il faut alléger les choses quoi. Lu mu gën a gudd, bari loxo yu mu jaar, bari ay njublan.
Yow di nga may laaj, da nga ko régler ba pare. Loolu la. Parce que boo xoolee tey fan lañ koy tibbee sax, parce que foo tibb rek am mun nga fa jàll. Administration dafa nasax, dafa rëppërlu. Parce que administration dafa nekk nit ñu xam ne dañ ñoom ñoo yore réew mi. Président de la république, nga baal ma, am na solo, mais président de doxalul réew mi. Administration bi ñoo koy doxal, mu nekk une continuité. Boo déggee continuité mooy loolu. Da nga koy bind teg fi, kii continuer, kii continuer, ka koy càmbar mooy administrateur ba. Ñee administré nag, ñoom fi mu nekk nii dafa doy waar. Directeur yëpp ku ci nekk ñu ngi la teg ci condition yoo xam ne. Condition yoo xam ne nañ fa ñëwee parfois du day doy waar. La ngay def awul yoon. Soo xoolee budget yi tey.
C'est des postes politiques.
Budget. Ah mais kay li ci ëpp poste politique la. Su fekkoon dañuy def emploi par comment dirais-je.
Appel à candidature.
Appel candidature par le mérite. Loolu nag yomb na. Informatisation baa ngi fii, la numérisation. Nit ñi war nañ xam kan ay kan, war nañ xool mun a xoolee. Waaw, mais boo ko xoolee par exemple, boo xoolee budget tey. Mais budget tey nan nga mun a jëlee un voter un budget, na nga ko concevoir nekk ay un agrégat de programme. Nga ne ministère bi budget am nan la demee, dañu war a def lii, war a def lii, war a def lii, lan li nga war a def am na ku ko war a def ak fañ ko war a def. Yow nga dajale loolu yëpp, calculer muy budget. Nga ñëw teg ne ministre bi moo koy gérer. Loolu awul yoon. Ministre bi nga xam ne moo war a contrôler ñaay def mooy gérer, mun nga nekk le comment dire, mun nga nekk juge et partie en même temps. Du sotti.
Dëgg la.
Dafa am ñuy contrôler. Ministère des finances mooy joxe xaalis.
Am ñu koy contrôler, mooy les contre contrôles. Mais ministères yi nekk seen diggante di distribuer. Su fekkoon budget bu ñu voté, ñu jox ko ka ko war a exécuter, mu exécuter ko, te ministère amu ci benn yoon. Su waxtu jotee, ministère mooy laaj kii: "Yow, ana li ma la dénkoon?" Moom am na fulla fayda boo xam ne dañ ko dénk mu doxal. Da lay laaj: "Yow, li ma la dénkoon, li ma la waxoon def ko, def nga ko? Defoo ko de, mbaa def nga ko? Ah, bravo." Mais doyul. Ministère de finance ñëw ne ko: "Yow, budget bi ñu la joxoon kat, lii ak lii ak lii, am sa kon mu rendre compte. Corps de contrôle ya aw fa rendre seet. Ñu xool ndax loolu exécuté nañ ko. Muy budget noonu la doon doxee. Su paree nag, ñu seet budget yi li ñu koy defee léegi lu des, mais kenn du desal budget léegi. Te boo xoolee temps Senghor, man xam naa ci preuve parce que maa ngi ay document am. Dañ ma ko doon may, ay livres yu ngand ngandal la, le plan quinquennat. Lu desoon ci budget, ku desaloon budget da nga koy remettre, da nga koy delloo, ñu dajale ko jox ko.
Da ngay gaawantu baral ko.
Soo ko deful loolu, budget bi ñu doon dajale li des, def jox ko corps social bi, ñu di ko jëfandikoo. Mais loolu léegi boo ko desalee, dañ naan da nga ñàkk fayda. Dañ naan yow tu n'es pas efficace. Te Yàlla wu xam na ne budget yi liñ ciy voté, xëy na dinañ def, mais am na loo xam ne nag exécuté wuñ ko ci budget bi. Ñu bëgg ko tegal, tegal ko, tegal ko. Donc am na problème foofu. Donc foofu rek ngay xamee ne administration bi am na lu ci des. Te il faut que ñu tegaat nit ñi ci yoon.
Rigueur bi yokku.
Il faut que rigueur bi yokku. Te nit ñi
Professeur Aliou Lam la ñu àndal, mbokk yi, seen émission Yoon Week RFM. Médecin militaire la à la bu ni ñu koy tuddee sax ku génn. Léegi je pense que ancien militaire.
Ancien militaire, mais ñun am nañ droit quand même ñu naan ñu mon colonel.
Ah, très bien, titre bi day wéy quand même.
Waaw, man dama yore casquette yu bëri. Te boo ma ci wooyee rek neex na ma.
Mu ngoog, di candidat présidentiel 2024, di président mouvement Ensemble pour le vrai changement. Ci sa programme, monsieur Lam, gis naa nga ne da ngay améliorer bien-être sénégalais yi. Nga baal ma, sëñ Lam, li jegewul démagogie nga foog? Yow naka nga mën a xëyee rek dëkk bu naqari bii?
Man de du benn démagogie, parce que loolu moo mun a am. Xam nga li mun a am mooy lan?
Oui.
État nekku fi dara lu may teg nit ci yoon, teg nit ñi ci yoon. Permettre leen ñu liggéey. Ku liggéey di nga am, ku am ñu won la nga xam fi ngay awale sa mbir. Amul kenn kuy liggéey te bëggoo am loo dundee. Kuy liggéey war bëgg nga am kër. Kuy liggéey bëgg nga am leneen. Donc su fekkee teg nañ nit ñi ci yoon woowu, yoonu liggéey rek, kon nit ñi dinañ din seen affaire dina baax. Mais yoonu liggéey, population bi am na foo xam ne mënuñ ko toppatoo. Parce que lay génn ci liggéey dañ ko war a sàmm. Su fekkee ne suñu agriculture sàmmuñ ko, mais du ñu jox liñ bëgg. Dañ naan liggéey manqué na fi. Mais Serigne Assane, man mu ngi lay wax tey ne liggéey Sénégal li fi am, te kooku mun naa défier ku mu neex. Li am ci liggéey sénégalais yi attanuñ ko.
Emploi fii?
Waaw.
Ci réew moo xam ne xale yi ñii ngi naan ataaya, ñii ngi jël gaal.
Amuñ, attanuñ ko. Attanuñ ko.
Ci yan domaine la loolu liggéey bi?
Ci domaine yëpp. Ci domaine yëpp. Soo xoolee géej gi, nan lañ ko def? Ñi doon dem géej demati nañ géej. Dematuñ géej. Lu tax? Dafa am ñu fi ñëw accaparé wu suñ géej. Di mbaal, di def lu nekk ba géej gi mu nos waxuma dafa dee, mais ñi ci doon dem doo dañ suñ demee duñ am. Mais loolu lu tax? Accord yi ñu def ak ñañ permettre ñu di ko def, mais nañ leen dindi fële. Su fekkee dañ bëgg jën. Ñun nañ jën lan moo koy indi? Ay mbaal ak ay gaal. Nañ jël xaalisu réew mi, jox ko ñi war a dem ci géej gi, utal leen ay gaal yu mel noonu, équiper leen ñu mel noonu, ñuy mbaal. Bu ñu buggee ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew di ñëw di jël suñ jën, ñu jaay leen ko. Dañuy mbaal jaay. Ku bëggul mbaal jaay, nga yem sa dëkk. Suñ jën yi luñ ci am ñu jël. Foofu pêcheurs yi seen problème day régler. Bon, boo xoolee paysans yi, mais dañ leen dugal ci circuit de production. Ñuy produire lu doy, ñuy dund, ñu ci di dund, di ci transformer, di jaay. Boo xoolee par exemple problème mu gerte gi, moom mooy li gën a fës te nit ñi bàyyi woon ci seen xel. Par exemple nga ne cultivateur bu nekk boo béyee mun nga am une tonne, nga jël 100 tonnes, dama exemple bu gàtt rek laa lay jox. Nga jël 100 tonnes gerte, jëw permettre chinois mu jël buub rek yóbbu. Xam nga moo fi nekk léegi. Dafa am ñoo xam dañuy ñëw jënd, te chinois yi ñooy suñ principaux partenaires pour jënd. Dañuy ñëw jënd 100 tonnes yoo xam ne 100 cultivateurs ñoo ko defar par exemple. 100 cultivateurs yoo xam nga am jàpp nañ ci dara. Am nañ xaalis. Mais ñi dend ak ñoom ñi peut-être kenn amul dara. Dañuy obligé dimbale seen mbokk. Xam nga ñoom am nañ, mais dañuy obligé dimbale. Mais su fekkonte ne 100 tonnes yooyu ñu jox chinois mu yóbbu, dañ ko defaree woon Sénégal. 100 tonnes yooyu, 100 cultivateurs béy, mun nga ko ci dugal 100 personnes yu ko transformé, du emploi.
Yan jumtukaay lañ koy transformer? Yow loolu nga am ci xalaat bu rafet, noo koy financer ci yow déjà? Société yi, kër yi, diw yi ci kër gi sax déjà, maanaam huileries yi ñoom ñoo ngi sooxe.
Waaw, mais huileries yi dafa amatul. Am na temps Sénégal juróomi huileries moo fi nekkoon. Sonacos yi xam nga leen. Kaolack, Ziguinchor, Louga, Dakar. Ak SIB nag nga xam ne c'était le sommet. La fierté du Sénégal. Lu nekk nga fa doon def. Mais loolu amatul. Pour la wax transformation li mu am, boo amee produit brut tey nga transformé ko, valeur ba day nekk 10. Waaw, loolu mooy misaal bi ci transformation ak production.
Da ngay wuti investisseur dans ce sens.
Mais bu baax a baax a baax, dinaa investisseur. Organiser paysans yi, mooy li may wax les 3 P. Paysans, pasteurs, pêcheurs. Organiser leen organisation boo xam ne dinañ mun a liggéey, te liggéey la ñuy liggéey ñoo koy moomal seen bopp, ñooy nekk seen propre patron. Dina am nag ñoo xam ne am nañ moyens yu doy, ñooñu mun nañ uuti liggéeykat di leen fay. Mais ñi mun a organiser nangu organisation bi leen état de jox, dañ leen di utal, parce que li tax mu nekk, soo utee 1000 milliards dugal ko ci ay projet yo nga xam ne c'est pas prioritaire, te ñi koy jëfandikoo nekkul ñu ëpp ci réew mi, soo uutee 1000 milliards jox ko ñi nga xam ne ñoo ëpp ci réew mi pour ñu liggéey lu jëmale réew mi kanam, lu suuxat réew mi, jox ñu dund, jox ñu koom-koom, jox ñu emploi. Je pense que loolu kan moo ciy wax?
Mais nag il faut réfléchir macro aussi ah.
Macro, waaw, d'accord, macro kay moo tax may wax.
Mënoo rek ne way nañ xool ñu ëpp ci réew mi wasaare ñëpp jot, non.
Non, parce que ñi ëpp ci réew mi ñoom ñoo yore C'est la non, mais grand chantier yooyu dafa am priorité.
la grand chantier.
Lan mooy grand chantier? Autoroute mooy grand chantier. Autoroute du grand chantier pour ñun. Ma wax la. Soo xoolee par exemple autoroute yi ñuy tabax nii. Autoroute pour lan la? Pour dawal oto. Déplacé wu. Dama ne autoroute C'est des voies de communication Qui mènent vers le développement économique.
c'est des voies de communication. qui mènent vers le développement économique.
Mais ñay war a ña nga war a développer. Mais da nga leen di teg ci condition de développement ñu mën a utiliser voies yooyu.
Il faut jokkale déjà am.
Jokkale am, mais jokkale ba fa mu waroon aw awu fa. Dañ ko contourner. Xoolal les voies nationales, les routes nationales. Ana ban route nationale moo fi baax? Wax ma rek, soo amee route nationale bu fi baax rek, Serigne Assane, wax ma.
Dañ ko waroon defar, mooy priorité pour yow.
Mooy priorité number one. Route nationale yi boo ci gis, ñu ngi ko concevoir dans les années d'indépendance. Route nationale yooyu dañ ko concevoir pour un flux de circulation bu xooyam. Trafic bi dafa yemoon. Diggante fi Kaolack en 60 peut-être soo fi calculer 200 Déglu ma.
Moo tax ñu indi yële en appoint. Ñu indi ay voies de dégagement ak ay autoroute.
Mais bala nga fay aw da ngay fay. Boo amul loo lekk di nga fay. Déglu ma, route nationale boobu, une voie et demie la fi mu toll nii. Même bu ñu ko defaree une voie et demie la, Parce que camions yi toj nañ yii, toj nañ lii.
Mënatoo ko yaatal de. Yaatal moom xanaa da nga koy defaraat, mais yaatal boo yëkkatee kër yi.
Si waaw, doo yaatal. Xoolal route nationale li ci ëpp ak 80 %. Soo ko xoolee au moins di nga gis 3 mètres à gauche, 3 mètres à droite. Defal 3 mètres à gauche, 3 mètres à droite, mu jox la encore 6 mètres, nga boole ko 6 mètres yi fi ne, nga am voie 12 mètres, dina ñetti oto xi dañ ci xej. Dina doubler accident yi ñuy wax nii yëpp. Man d'accord naa ci constat yi ñi nga xam ne ñoo xam, mais man suma constat personne en tant que utilisateur di dawal di dem. Accident yu bëri, yoon yu baaxul li ñoo ko indi. Défoncé, xat nga, circulation bi bëri, ngay jënd ay oto 100 millions. Ñiy jënd oto 100 millions, c'est pour di daw 10 kilomètres à l'heure. Donc loolu moo ci nag nañ defar yoon yi. En même temps ñu permettre nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fu nekk di circuler normalement, li nekk diggante Dakar ba Bamako, nga aw ci yoon yooyu. Je pense que loolu priorité la. Mais di dem Guinée doo xam ci yoon wooy aw, di dem Mali doo xam yoon woo aw, loolu du yoon. Maintenant les infrastructures baax na trop, kenn du ko werante. Mais da ngay ut priorité nga def ko. Le train bi ñuy def, train express di ko yóbbu Diamniadio pour AIBD, nañ xam ne ñiy dem AIBD, sénégalais yi dem AIBD ñan la. C'est pas prioritaire. Baax na trop, am ñi koy utiliser ñoom baax na ci ñoom, mais ñi ko dut utiliser itam ça les reste indifférent. Su fekkoon train boobu lam jar dañ ko dugaloon ci axe Dakar Saint-Louis rek, complété def axe Dakar Bamako, xëy na bifurqué jógee Tamba dem Ziguinchor. Loolu dina nekk moyen de développement ak train développé pays yi développé yëpp foofu la ñu aw.
Yooyu gaa yi ngi ci avec les grands trains.
Nekkuñ ci, nekkuñ ci, déedéet.
Mais saxaar gi ñoo ngi defaraat yoon yi ba Tamba, sëñ monsieur Lam, xanaa yow tam xanaa nga tukki woon nag.
Non, tukkiwuma. Xam nga loolu mooy yabaate. Gis nga dañ seet buñ nañ dellu gannaaw. Ba président Wade ñëwee. Mais ñun ci ñu bëri ci lañ déggee grand écartement. Grand écartement bi dafa waroon nekk une jonction entre les différents pays, jógee fii dem ba Maghreb dugg Europe. Grand écartement boobu moo ñu waroon permettre ñu traverser Mali dem ba Éthiopie. Ci Programme NEPAD. Grand écartement boobu, mais Wade ci président Wade ci la nekk, defu ko ba dem. Mais c'est une priorité. Ñëpp xam nañ ne pays développé yooyu lañ lu tax ñii bi ñëwee njëkkee wuñ foofu. Njëkkee wuñ foofu, nga toog ba mu des quelques mois. Vraiment nga ne yaa ngi koy def. Ah, def ko nag ba yóbbu ano. Xam nga loolu du seen du si du programme ba. Te xam nga li ñu ciy def du sottee noonu. Déedéet. Te doo jël ay train. Non, il faut que ñu teg Sénégalais yi ci yoon yu baax. Def ay projets yoo nga xam dafay yenu maanaam, mais doo ñëw di def ay projet parax parax parce que war nga mun def dara. Lépp baax na.
Mais yow sa système bu ma la gisee nii, bon, xanaa je n'ose même pas le dire, sa ambition nag foo koy teg kon?
Ambition ci lan? Mais non, ambition mooy.
Cëppeelu jógee ci moyen âge, cëppeelu dali ca
Ah déedéet, loolu nag mooy li ñu dal. Xam nga ñun dañuy toppandoo. Soo gisee suñ modèle de développement yëpp carte postale la. Modèle de développement carte postale, li nit ñi soxla, li nit ñi bëgg, liy jëriñ nit ñi, nañ ci njëkkee yëkkati nit ñi. Ku nekk am ci loo jàpp, am ci loo mun, ñu door a toppal yéen. Du tere ngay def, mais bul def rek pour nit ñi gis. Léegi boo ñëwee Sénégal, photo fii, photo fii, photo fii, dugg ci réseau yi, wone. Mais ku toll fa danaan Sénégal a ngi toj. Sénégal amatul morom. Sénégal, est-ce que est-ce que loolu lañ koy dund?
Sénégal changé Ba nataal boo nataalee Sénégal ay décennies ci ginnaaw, changement am sa gis-gis?
Mu nga Non, changement, mais la changement bi nan la demee? Xam nga lan lañ ci dugal? Soo xoolee liñ dugal ci budget Sénégal, liñ dugal ci budget Sénégal, boo xoolee kii Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, loolu yëpp dafa nekk ci 28 000 milliards. Seen budget li ñu leen votel budget, ñu consommé ko 28 000 milliards.
Depuis Senghor.
Waaw. Senghor 1500 milliards la consommé. Ci jamonoom la.
Jamonoom.
Y a pas de problème. Abdou Diouf, ay six yooyu la consommé. Ci jamonoom la ay 10. Ablaye Wade ay mu ngi consommé à peu près ay 16. Boo ko boolee mu presque muy 28 000 milliards. Xam nga ñun ci 12 ans yi passé, lan lañ consommé, lan lañ voté comme budget? 42 000 milliards. Ñu ngi naan 40, mais moom na 42 000 milliards. 42 000 milliards, gis nga liñ ci def en 12 ans. Bëri na. Waaye est-ce que su fekkonte ne dañ defoon ay priorité rek, liñ fi def rek 42 000 milliards du ñu fekkoon ñu yegg fenn suñ ci boole woon ñëpp? Est-ce que 42 milliards yooyu, paysans yi, pasteurs yi, pêcheurs yi, mënuñ leen ci woon génneel au moins 3 000 milliards yoo xam ne dañ koy affecté à ce domaine, organiser ko, jëndee ko ay matériel, former ci nit ñi, def ci ay usines, def ci ay lépp? Mais yow nga ñëw di def ay usines fii Diamniadio, ay parc industriel Diamniadio, baax na. Mais un parc industriel, l'industrie dafa war a jege la production. Moom ci suñ conditions yi, da ngay ut industrie nga jegeel ko production ba.
Yow sa programme loolu nga ko bëgg a Dem ci gox yi nga xamante ni xëcc fa la gars yi di bayee, fa la gars yi.
Suma programme foofu. gox man damay Régionalisation sax laa koy def.
Très bien.
Damay def régionalisation effective, maanaam autonomie des régions. Régions yi dañuy am seen autonomie ci l'essentiel, maanaam santé dañuy am autonomie, économie du nekk autonomie totale, mais dina am loo xam ne.
Autonomie na fekk nga pare de.
Non, mais état bi lan la fi nekkee? Yaa koy ut. Mais li ñuy def yëpp dañ koy ut. Les accords multilatéraux, ay emprunts yi ñuy def nii yëpp, su fekkoon dañ koy emprunter ci ay programmes yoo xam dafa leer. Et puis am suñ xaalis nag boo xam ne ñun ñoo koy def, xam nuñ koy dugalee, nuñ koy génnee, nuñ koy weccee. Mais soo amee sa xaalis te wóor na ne yow xaalis bi kayit rek la, loolu itam dalul xel.
Dëgg la.
Dalul xel.
Professeur Aliou Lam lañu àndal seen émission Yoon Wi, candidat la ci présidentielle 2024. Professeur, actualité bi bokk na ci dogal bi wadd ci suba tey jile ci tribunal jëm ci dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. D'abord, ban appréciation nga ci am?
Ah noonu lay man suma appréciation weesuwul li ci justice bi wax. Justice daal, man lu mu wax, man loolu laa gëm. Réew dafay am yoon. Te nit ñi nga xam ne sooy liggéey nga nag ñu nangul la sa liggéey, nangul ñeneen ñi seen liggéey. Justice bi dañ leen maanaam féetal foo xam ne man vraiment neexuma. Moonte nag am na ñoo xam ne peut-être am na lu ñu ci liggéey, ñeneen ñi liggéey ci leneen. Waaye justice amul indépendance. Justice nii man damay laajte de. Su ma liggéey daf ma pousse ci loolu. Damay toog di laaj ay juge, waaye yéen nee nañ justice kiiwul ne mais dañ la naan ñi bugg a libre, ñu ngi libre ban tey. Donc foofu bu ñu fa awee, war nañ mun nangu yenn ñi. Te justice moo nekk li nga xam ne ñun dañ ko bokk, ni ñu bokkee oxygène, ni ñu bokkee oxygène bi di ko noyyi, noonu la justice mel ci réew mi.
Dëgg la.
Ñëpp a ko bokk. même ñiy def justice
Mais le problème, c'est que yenn justiciable yi, ñoom pour ñoom justice mu ngi baax rek.
Bu fekkee ni daal dina dogal en leur faveur. C'est-à-dire Sénégal dafay am ñoo xamante ni yéen yi sax ak yabaate la. Parce que mënoo bu justice tey ñëwee wax lu la arrangé nga ne baax na, suba nga àndandoo xas ay gor yoo xamante ni dàqoo leen jàng, gënoo leen baax, gënoo leen am valeur.
Mu ngo loolu nag moom war a deñ.
Moo war a deñ ci réew mi.
Te Loolu nag li mu war a deñee mooy li ñëpp di laaj. Il faut ñu yegg fa nag. La rek la comment il faut ñu revoir les institutions. Institutions yi bu ci nekk am na sikk boo xam ne sikk bu nit ñi yaa bu nit ñi soupçonné la. Te parfois nag soupçon yu bëri day fekk am na lu fa nekk.
Mais bu dee ay soupçons yoo xamante ni benn dànk bu ndaw rek ko seq, muy les hommes politiques encore une fois.
Mais jafewul. Nañ yeggal rek. Su fekkee justice bi ñëpp a ko soupçonné, ñu yaakaar ne nii lañ demee. Mais nañ réorganiser la justice.
Pourquoi pas présomption d'innocence en toute chose?
Non, am na.
Mu toog rek ñu ne woy presse bi ñëpp ni lañ mel.
Ah non.
Militaires yi ñëpp ni lañ mel.
Non, loolu Loolu doxul.
À ce rythme réew mi du dox.
Loolu doxul, kenn waru ko def sax.
Dox. Waaw,
Ñëpp mel, ñëpp nii lañ mel. Comme nga ne góor ñi ñëpp nii lañ mel. Xam nga loolu du tegginuwul sax.
Mais c'est ce qu'il faut arrêter de dire nag dans l'arène politique nag.
Noonu la Noonu la nit ñi war a bàyyi. Wóolu wante, mais kóolu wante boobu itam dafa am nag fu ñu koy teg nag. Ay ñaari nit duñ def lu niroo, kii ñu mbéj ko, kii ñu raay ko. Loolu xam nga itam day yàq. Lu tax kii ñu mbéj ko, lii ñu raay ko, suñ ko leeralul nit ñi ba mu leer, day defe. Mais ña ko war a leeral nag mooy ñuy doxal justice. Ils sont libres, mais war nañ di teg ay actes yoo xam ne saa yuñ ko tegee, nit ñi dañ naan waaw, fii la. Loolu Des actes justes.
Des actes justes.
Mais la ko waral nag bay justul, mais il faut ñu dindi ko ci.
Très bien.
Donc il faut réformer la justice.
Da nga xalaat ne parfois c'est l'influence de l'exécutif.
Peut-être am na ñu koy wax. Te mënu ma ne du noonu, parce que ku ci nekk am nga sa expérience. Mais am na loo xam ne su fekkonte ne réglé nañ ko, mun na dox. Ministère de la justice baax na. Mais man ministère en relation avec la justice, pour man moo gënoon. Su ko defee ñu defar justice bi ba nga xam ne la justice sera là indépendante mais justiciable elle aussi. Il faut que ñu jox duñ jox justice bi ñu liberté. Liberté boo xam ne day tax ñu foog ne ñoom ils sont pas justiciables. Dañ leen di jox liberté boo xam ne dafay am juge boo xam ne moo leen di juger, ku ci tegu ci yoon ñu dóor la, ku nekkul ci yoon ñu teg la ko.
Dëgg la.
Su ko defee nga xam ne ñëpp dinañ wóoluwante. Lu ñu waxate ñu ne noonu la.
Mais li ëpp solo mooy askan wi gën a exigeant ba nga xam ne yéen ñii ñu janool ngeen ñuy wax ak ñun, au-delà de vous professeur, les autres prétendants au fauteuil présidentiel, ñu nuy wax lu ñu gëm. Parce que bu ñu demee ba nit ñi di ñu wax lu ñu gëm rek, ñun ñëpp ñu noppalu. Mais mënoo di waxee selon fa nga taxawee. Ku ne ci nguur gi tey, da nga naan non, système bi amu fi. Bu ñu la dàqee suba suba, kala dàq nga tam ko dem.
Mais loolu la nag, loolu nag moom moo dul yoon. Yow bu fekkente ne da nga nekk ci système bu nga xam ne ni ñuy falee nit ñi, dañ ko xam. Président la ñuy fal, moom mooy organiser ses équipes pour ñu ànd ak moom gouverner. Mais dans cette gouvernance moom mooy seet ki nga xam ne doy na ko ak nam ko xam nam ko seetee teg ko fa. Yow boo ñëwee indiloo ko leneen de. Indiloo ko sa xam-xam personnel. Indiloo ko sa conception de ce département. Laaju la sax nga organiser ko d'une certaine façon. Daf la ñëw ne mu ngi nii, defaral ma ko.
Yebbil la.
Yebbil la ko.
Yow doo indi benn valeur ajoutée.
Indiloo benn valeur ajoutée. Su defee noonu nag, yow nga nekk fa at, 2 at, 4 at, génn. Commencé di génne ay mbóot. Te doo génnee mbóot fa nga nekkoon. Mbóot feneen nga koy génnee, mbaa ngay accuser sax ka la fa tegoon. Xam nga loolu dafa xaw a doy waar.
Mais génne mbóot gi tam foofu de yoon war na cee taxaw ba ku ko fi defati gis ko. Au nom de quoi les gens waruñu am yenn devoir de réserve?
Am na foo xam ne bu fekkee da nga fa engagé wu. Soo engagé wu dans un état, war nga am quand même dignité bu nga xam ne di nga xam lu la fa yóbbu, di nga nangu génn, parce que ñëpp mënuñ dugg, ñëpp mënuñ toog. Soo génnee itam
Te ba ngay dugg it am na ñoo xam ne gënoo leen te ñu ngi woon ci biti.
Mais loolu mooy le problème du choix, choix par mérite. Léegi mënuñ toog. Soo génnee itam
Te ba ngay dugg it am na ñoo xam ne gënoo leen te ñu ngi woon ci biti.
Mais loolu mooy le problème du choix, choix par mérite. Léegi su fekkee génn nga, mais na nga maandu, xam ne yow la fa dugaloon moo la fa génnee. La nga fa xam itam. Mais loolu mooy yore réew. Secret la boo xam ne du secret sax, maanaam dañuy bugg bañ ñeneen ñi xam. Mais fam aw ba yegg si foofu, xëy na am na ay pexe ak ay motivation yoo xam ne moo sut la fa nekkoon. Dëgg la ndax du jub na ndax jubul. Mais loolu yëpp ci réew mu jub lañ koy xam ak réew moo xam ne ay problème am dañ xaw a jaxasoo.
Dëgg la.
Su fekkee dañ jubal, lu war lu du dugg dafa war a des. Su fekkoon ne ku xam da ngay wax. Konoon Senghor ba lay dem day wax, day wax, day wax lim xam.
Kon dëkk bi tas.
Abdou xam.
Loo ci mënti dégg tam.
Mu ngo donc nañ téye suñu làmmiñ
laa wi sutur gi yëpp moom baaxul ci kenn.
Non, yoon du yoon.
Waay waay.
Du yoon. Da nga xaw la nga war a xam la nga xam, nga xam noo ko xamee ak nu mu demee, nga maandu ci tuuti.
Waaw. Oui. Dëgg la, mooy responsabilité.
Voilà. Ah, loolu kay moom loolu la, da ngay am responsabilité bu mot sëkk.
Waaw, kilifa da ngay responsable. Professeur, en quelques secondes, foofu laa waroon tàmbali sax, ndax am nga d'abord caution 30 millions.
Waaw, caution moom am naa ko.
Ensuite ah, mën nañ la laaj foo ko jëlee wala yàgg ñëpp rek.
Am naa caution, waaw.
Xam nga aussi le financement des partis, le financement politique n'est pas réglé au Sénégal.
Non, non, le financement des partis, le financement politique n'est pas réglé. C'est vrai que le financement politique n'est pas réglé, mais bon, koo gis rek am na foo xam ne yaakaar nga ne la nga fa jëlee lew na, te buñ la ci toppee itam mën nga ko justifier.
Waaw.
Je pense loolu moo am solo, parce que ku ci nekk itam war nga xam ne li ngay def ñu ñaa ngi koy gis.
Très bien, très bien.
Li nga fi ngay tibbee, ñu bari xam nañ ko. Soo tibbee ñu bàyyi la, yaa xam. Soo tibbee ñu jàpp la, yaa xam.
Ah.
Waaw, mais nag l'essentiel daal, na ngay def loo xam ne wóor na la ne dëkk bi mënoo ci nekk di def lu la neex.
Dëgg la.
Soo defee lu la neex rek, nga xam ne nit ñi dañ la ci bàyyi.
Waaw, lu muy yéex yéex rek mbir mën na la dab.
Waaw, mun na la dab, voilà.
Parrainage gi nag matal nga.
Parrainage bi parrainage bi fi mu nekk ni day am naa xel mu dal.
Aha.
Am naa xel mu dal, mais yegg su ma am naa xel mu dal ci nombre, mais su ma xel dalul ci li nga xam ne moom noonu la mbir miy demee.
Niñ koy wàññeek doublon yeeg.
Parce que niñ koy wañee, lu tuuti mun na la téye.
Oui.
Te li lu tuuti li la mun a téye nag, mënoo ko maîtriser à 100 %.
Dëgg la.
Parce que globalité bi mun na mot, mais la spécificité mun na am sooxe.
Très bien.
Région benn rek mun nga ci foog ne yaakaar nga ti moo la yore woon, mun nga ci dem nga lajj fa, région boobu mun na la téye.
Ok, maanaam lu ne xaj na ci daal.
Te loolu tam yu fi mu nekk nii moom, ku ne pare naa, pare woo, kenn parewul.
Je ne vous le souhaite pas, professeur, mais bu jàllul woon, est-ce que gis nga ci langue gi ko ndurool jëmu koo mun a àndal?
Déjà am na ñu ma nirool jëmm te maa ngi ànd ak ñoom.
Aha.
Kon su ma demee ba nga xam ne Yàlla def na mënatuma dem te fa dem demuma, am na ñoo xam ne wóolu naa leen, dinaa dem ñoom.
Aha. Aha.
Am na ñoo xam ne nag du ma ànd ak ñoom ci en tout cas ci bu ma dematul daal du ma ànd ak ñoom.
Aha.
Su ma demoon ba jàll itam, am na ñoo xam ne dinaa ànd ak ñoom volontiers.
Oui.
Am na ñoo xam ne buñ naree ànd ak man, condition ya xam naa dina nekk condition yoo xam ne du yu oyof lay nekk.
Du woyof.
Parce que bugg rek du tax ma def loo xam ne du noonu.
Benno Bokk Yaakaar moom xalaatoo ko wala?
Benno Bokk Yaakaar ay mooy parti présidentiel.
Waaw.
Ah, ñooñu de ñoom ñooy wóolu nañ seen bopp. Ñooñu moom kuy wax rek da ngay wax lu la ne da ngay wax loo xam.
Non, pour ànd ak ñoom kay laay wax.
Pour ànd ak ñoom fi ñu toll nii, déedéet, ñooñu soxlawuñu ma.
Ok, yow soxla nga leen?
Donc franchement ñooñu soxla Pour man.
Ah.
Non, soxlawul ma leen parce que mënuma jiitu ñu topp suma gannaaw. Te man dama bëgg jiitu ku topp suma gannaaw. Te ñoom ñoom dañuy jiitu nga topp seen gannaaw.
Très bien.
Loolu moom mënaluma leen ko ñoom.
Merci. En tout cas bu amoon dina doon diggante doomu Foundiougne nga ma wax sànq wala séeréer beeg tukulóor bi Amadou Ba.
Waaw. Waaw. Ah, Amadou dey moom suñu mbokk la, suñu xarit la, respecté nañ ko trop. Comme ñi nekk ci langue gi yëpp.
Ouais.
Ñoom ñëpp yéene nañ leen jàmm. Xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Affaire bi nag foofu lañ ko teg.
Dëgg la.
Maanaam c'est un jeu bu nga xam ne ku ci nekk rek yaa ngi indi sa ni li nga bëggee sa réew, li nga fi bëgg a def. Am na nag loo xam suñ koy wax, il faut ñu awale ko fenn.
Ouais.
Fañ koy awale itam nañ ko awale ci njub ak teraanga ak respect. Te bu ci kenn gis ay attaque, man su may wax, honnêtement suma xol peut-être dina ci génn, nañ ma ko baal.
Très bien. Oui. Oui.
Mais man li ma gëm lay wax.
Oui.
Man du ma wax lu ma gëmul. La ma gëm la ma gëm nag dinaa ko wax, parce que bu ñu ma ko laajee suba itam fa lay aw.
Dëgg la, moo gën a noppale. Dëgg la. Nga jaaraat ci rek.
Mais du yab nit, du xeeb nit, loin de là.
Très bien.
Ñoom ñëpp respecté naa leen.
Jërëjëf.
Te maa ngi lay yëgal leen, man bu ma jëloon pouvoir bi tey, bu kenn yaakaar ne mënoo dugg ci gouvernement.
Oui.
Même.
Doo ko tëjal kenn.
Déedéet.
Di nga dem def appel à toutes les compétences.
Dama ne à part Macky Sall, moom président la, kooku moom kenn soxla ko, moom na dem rek féetee ñu feneen di ñu dugalal ci ay affaire.
Waaw, moom di la xelal ak yooyu. Ouais.
Waaw, kooku moom. Mais à part moom, amul kenn kuñ exclure.
Dëgg la.
Parce que problème bi, un gouvernement, c'est pas en fait un problème d'amitié, de truc.
Non, non, non.
Compétence la.
Compétence la. Sànq bi ngay décliner sa projet de société, sa programme, maa ngi naan pourvu que nga am de bons exécutants.
Koo xam ne voilà. Mais man tey
Parce que loo gis ci àddina aussi xalaat bu na rafet, mais boo amee ay nit ñoo xam ni seen bopp rek. Boo leen falee takk jabar la ñuy xalaat, dawal oto bu seer, guddal biir.
seen bopp rek. Déedéet. Non non non, loolu baaxul.
Waaw.
Su fekkente ne yow techniquement mun nga li ngay def, am nga xam-xam ba, am nga yéene ba, mais man su ma man sa appartenance politique c'est pas mon problème.
Oui. Sa appartenance politique dootoo.
Xam nga lan la?
Oui.
Contrat ngay duggee ci gouvernement. Da ngay ñëw pour liggéey, la ngay liggéey da nga koy teg yoon, ñu di la seet.
Oui.
Boo defee lu dul yoon ñu def la ko rek.
Di yoraat l'évaluation.
Te du man maa la koy def.
Dina am évaluation kon.
Yoon moo la koy def. Corps de contrôle.
Oui.
Sa la nga def nag bala ngay ñëw fii, su ma ko xamee, xëy na man mun naa ne ah, lii dinaa ci maandu parce que kii Franchement, wóor na ma ne def na nii mbaa wax nañ ma lii. Ku rapport yeeg, mais soo demee aw ma ci yow benn soupçon. Te ma wóor ne mun nga, mais dama lay bàyyi nga dugg. Bés bu nag justice xoolee ne yow mii am na loo def, corps de contrôle am na loo def, ñu jiiñ la ko. Ñu ne la explique-toi. Am na ci dëkk bi. Am na ñu fi ñëw, ñu jiiñ leen dara, ñu démissionné. Ñu réglé ko. Ñi leen employé woon dugalaat leen feneen, nit ñi gën leen respecté. Loolu kay dañ koy cité. Bu ñu exclure kenn dëkk bi. Même balayeur bi daf fi am importance. Ñëpp a ko bokk. Ku ci nekk la ngay liggéey, na nga yaakaar ne yaa ci mun. Yaa yow loolu yow rek yaa ko war a mun def mu sotti. Ñu respecté wante ci loolu.
Bu doon loolu kay réew mi doon dox, ndax gis sëg yaa ngi fees dell. Armère yi.
Mu ngoog.
Jërëjëf professeur Lam, waxtu wi dab na, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu àndoon ak candidat présidentiel 2024 bii di professeur Alioune Lam, médecin militaire la, candidat à la présidentielle ni ma ko waxee. Ci kaw yoon dëggal ko conseil constitutionnel ci fan yi ndëgmal. Nga jiite mouvement Ensemble pour le vrai changement. Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Jërëjëf sëñ Lam, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba alxamis ak jàmm.